Yi dinañ nemmeeku lu ni mel. Ñuy dalal Momath Cissé, moom mooy vice président bu ASCOSEN, muy mbootaay bi ëmb way jëfandikoo yi fii ci Sénégal. Maa ngi lay nuyu di la ziar, monsieur Cissé.
Maa ngi lay nuyu naata, di la fay, di rafetlu invitation bi nga xam ne moom moo def ci période bi nga xam ne moom lañ nekk.
Waaw, sabab gi tey jile suñu waxtaan wi mooy niñ ko gisee sànq, grève transporteur yi. Laaj bu njëkk bi mooy tey jile naka la Sénégalais yi dundee lu ni mel, ndax gis nañ ko ci ñaari reportage, waaye daf ciy baax yéen ñi nga xam ne ci yéen la ñuy ñëw di kalaame, ngeen wax ñu naka la ko nit ñi dundee tey jile.
Di dundin wu métti, ndax dañ daan gis grève yoo xam ne bu amaan dañ daan bàyyi sax taxi di daw. Bu ko defee ñu ne Njaga Njaay yeeg transport interurbain bi wala poids lourd yi du ñu daw. Bu góor a defee grève bi, Alsaan bañ cee ànd. Mais bu yoon dañu sensibiliser ñëpp. État bi bàyyi leen ñu dérouler pendant des jours, bañ leen a woo pour ñu négocier, ñu bàyyi leen ñu dérouler seen sensibilisation ba secteur yëpp ñu cerner leen. Moo tax mu métti ci askan wi tey. Mais nag heureusement, saa yoo xamee ne fermé nga buntu, am na fenêtre bu ubbu pour askan wi, parce que Yàlla moom dafa fonk doomu aadama.
Lan mooy fenêtre bi?
Boo xoolee tey reportage yi nga xam ne moo am.
Bis Dakar Dem Dikk.
Fépp boo dem. Mais le service minimum doit être toujours assuré parce que c'est un service public. Dommage que nag suñu secteur bi dafa nekk un secteur informel. Donc état war na processus de formalisation bi mu gën ko accélérer ba nga xam ne ñi am benn oto ak ñaari oto yëpp ñu formaliser leen, def leen ci benn package boo xam ne bu ñu waxee ne le service minimum doit être assuré, du nekkati Dakar Dem Dikk. Mais même AFTU bii dafa waroon, waruloon a bokk ci grève totale bi, mais waroon na assurer un service minimum comme ni ko Dakar Dem Dikk assuré.
Mais buñ la déggee ngay wax kon askan wi waruñoo mere kese transporteurs yi, war nañoo mere tamit état bi, ndax ñoom ñoo seetaan ba situation bi egsi fii mu egsi.
Ñaari nit ñoo seq.
Ñoom ñoo ko seq.
Ñaari nit ñoo yëg seq yëf.
Parce que li ñuy jàmbat yëpp, doguma la, nga baal ma, li ñuy jàmbat yëpp mooy tracasserie policière yi ak li ñu yokkee njëgu plaque yeeg ak yeneen ak yeneen, gare flottant, gare flottante yi, yooyu yëpp loolu mu ñoom loolu la ñuy ñaxtu.
Yàgg nañ ko jàmbat, man seen biir laa nekk. Donc léegi début de solution waroon naa mën a am. Gis nga tey jii boo xoolee tey nga xëy, mais les gares flottantes, mais constaté nga ne yow da ngay liberté circulation totale nga am, mais gare flottant yi nag, autorités yi ñoo ko organisé ba pare. Ñi nga xam ne ñooy les chauffeurs, yoon woo jaar ci Ndakaaru def nañ fa gare flottant ba nga xam ne mënoo jàll. Boo demee tey Patte d'Oie, tout le temps tey rek nga mën a circuler Patte d'Oie normalement, mais war gaynde yeeg yi nga xam ne bokk nañ ci point de revendication yi, ñi nga xam ne transport particulier ñu koy def transport en commun, mais dañuy déborder sax ci trottoir bi aux yeux et tous de tout le monde.
Kon ñoom seen revendication yi c'est légitime, mën nañoo wax loolu.
Mun naa wax ne revendication yi ñuy gis la, mais nag cependant def mbiri mbaraas, taxi poids lourd dara dawut, loolu wegoo askan wi nga xam ne ci nga bokk. Parce que askan wi bi nga xam ne ci nga bokk, boo ko leen wegee da ngay am un service minimum boo xam ne da nga leen ko bàyyeel. Mais ne benn taxi du daw, benn poids lourd du daw, AFTU du daw, dara du daw, vraiment loolu ñàkk a wekk ak askan wi la.
Te ñu ngi dégg sax
Mësuñu gis grève bu mel nii ñu mës ko fi def.
Te ñu ngi dégg sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy forcé di génn, boo moyul ñu yàq seen oto yi wala ñu jàmmaarloo ak ñoom.
Loolu état interpellé nañ leen grève bu nekk, parce que nit ki ñoom am nañ droit dem grève. Mais képp koo xam ne da nga war a liggéey te bëgg a liggéey, mën nañ la mettre dans des bonnes conditions ba nga mën a liggéey. Loolu maa ngi interpellé état, képp koo xam ne bëgg na liggéey, nañ ko bàyyi mu liggéey. Góor xuma Alassane Ndoye, ñi nga xam ne bëgg nañu liggéey, bu leen kenn yàqal seen matériel, te loolu état na si jóg. Cependant seen point de revendication yi, bu ma ñëwee ci pesage bi, mais am nañ tolérance de 15 %. Maanaam tolérance 15 %, maanaam nga maximiser sa poids, ñu ne la mën nga ci yokk 15 %. Te ñu ngi leen di former pour que arrimage bi nga xam ne moom lañ war a def, muy charge à l'essieu, parce que camion bi da nga ko war a répartir.
Mooy règlement UEMOA.
Règlement 14.
Boobu ba léegi.
Règlement 14 bi. Mais am na ñu ñu former, mais est-ce que ñu ñu former ñu ngi ci manutention bi ba léegi? Buñ ci nekkul, nañ ci nekk te nañu ciblé ñi nga xam ne bu ñu leen former ni ñu war a charger, parce que aussi mënuñu toujours nag État di investir ay milliards ci tali boo xam ne, da nga maam, bi ñu ko defaree yàggul. Loolu du intérêt. Nañu def formation bi, continuer ko, te ñi ñu formé nañu nekk ci secteur bi nga xam ne mooy arrimage marchandise bi de charge à l'essieu.
Léegi ginnaaw loolu, Momar Cissé, li ñuy kaas, ndax jotul woon wala boog bu yàgg état bi warul woon fulaal diversification moyen de transport? Ndax léegi ñu ngi wax TER, ñu ngi wax BRT, mais xañ na bu ñu ko defoon bu yàgg, yu mel nii bu amee impact bi mu am nii du sonal askan wi, parce que tey gis nañ ñu bëri bëgg a dem liggéey, mënuñoo dem liggéey ji, mën a dox, bëgg a dox seen soxla, mënuñu koo doxi, bëgg a dem faju ji, mënuñoo dem faju ji.
Bi ngay ñëw mii rek, loolu rek laa doon xalaat. Ne woon naa tey bu fekkoon ne BRT baa ngi di dox, TER bi di dox, Dakar Dem di dox, souffrance wala ñoom ñiy syndicaliste duñ xalaat dem grève. Parce que xam nañ ne bu ñu demee grève, grève bi du marché, parce que BRT baa ngi dox. C'est le moment de demander aux CETUD que ñu accélérer, parce que CETUD bi mu fi ñëwee ba léegi BRT rek lay def. Waaw, donc nañu accélérer les travaux. TER bi, ministre des Transports joxe na date, date boobu bu mu ko weesu. Bu mënoon a ñëw sax avant date bi mu jox, ñu jël. Parce que dafay alléger effectivement moyen de transport yoo xam ne de masse la. Bu ñu ko mettre en circulation, dana soulager en cas de grève, te bu baax sax grève ragal naa dootu
Te Dakar sax dafa tane, parce que Dakar moyen de transport yi xañ na fii la ëppee moo ba, mais boo demee ci région yi nga xam ne tam grève bi am na fa, ni ñu ko gisee ca Thiès ak Ndar, ñoom ñooy gën a sonn tamit, parce que ñoom xañ na seen moyen de transport demeewul noonu itam.
Dakar boo ko solutionné rek, grève dootul amati. Parce que grève buy jógee ko.
Ah, mais ñeneen ñi nag, ñeneen ñi nekk ci région bi nga xam, yeneen région yi nga xam ne waxaguñ fa waxu BRT, waxaguñ fa waxu TER ak yeneen diversifié.
yeneen région yi Yeneen région yi def nañ fa AFTU. AFTU waroon naa dox, parce que AFTU dañ leen formaliser. Képp koo xam ne dañ ko formaliser nag, tu dois assurer un service minimum comme Dakar Dem Dikk bi nga def. Ñoom waruñ, parce que am na loo xam ne waruñ wax ne chauffeurs yi ñoo bank seen loxo. Déedéet, transporteurs yi bu ñu banku leen seen loxo itam, chauffeurs yi dinañ liggéey, mais dañ ci ànd. Donc région yi aussi war na am un service minimum boo xam ne bu en cas de grève bu amee war na mun a continuer. En tout état de cause, mooy que guerre boo gis ci négociation lay mujjee.
Waxtaan wi.
Donc ñu ngi inviter l'État, parce que tous ces démembrements yi nga xam ne ñoo yore secteur transport, parce que bu ñu ne tracasserie, corps de contrôle la, ministère de transport at
Ministère de l'Intérieur mi ngi ci ndax trans.
Mooy corps de contrôle yi. Bu ma ne contrôle, y a la douane, y a les policiers, y a les gendarmes, y a le ministère des Transports, tous les acteurs qui gravitent autour, ñu nekk rapidement autour de la négociation. Parce que boo dégloo syndicat yi, ñoom dañ ne bu ñu leen wooyee tey, ñëpp toog autour de la table, grève bi mën naa jeex.
Mën na jeex tey, maanaam suba askan wi dinañ mën a nokki. Merci beaucoup, jërëjëf Momar Cissé, nekk vice président ASCOSEN, ñu doon waxtaanee ci grève bi transporteur yi soobu tey jile nar ko amal tamit ba ëllëg. Jërëjëf, sant ko, gërëm ko bu baax a baax. Ñeneen nit ñu am ñu leen metti muy ñiy bootu ci syndicat bi nekk ca ministère du Commerce. Ñoom la ñuy ñaawlu mooy yorin wa Aminata Assome Diatta yore ministère boobule. Nee nañu ay recrutement politique la.